Ak kàddu yu njëkk yu Patrice Motsepe, moom mooy njiitul CAF, dogal bi nga xam si àdduna bépp ñoo ko naqarlu ni ki démb. La mu ko layale bokk na ci ne CAF moom boppam, te it bépp dogal bu nu fa jëlee day fekk ni rek amul xàjj ak seen ci am réew di jël réew moomee di faral meneen réew. Toppandi gi ca lenn la mu wax ak Amadou Sabax Ba.
That we are enormously committed to ensure that not only
Yàgg nañoo gis ay doxalin yu jaarul yoon ci biir CAF. Moo tax ba ma ñëwee, la ma njëkk a def mooy xar ci sama tànkum tubéy ba pratique yi fi nekk mën a méngoog li nga xam ne moom la ñu bëgg. Ba tax na jot nañoo woon identifier yenn juge ak avocat yi nga xam ne ñoo nekk ci ñi 54 réew yi fii ci Afrique, gannaaw ba ñu càmbatee seenu intégrité ak tamit ci wàllum expérience. Commission disciplinaire bu CAF nag joxe woon naw dogal, waaye commission d'appel bi moom it joxe beneen dogal bu wuute. Moo tax ma jàpp ne Sénégal yoon may na ko ci wàllum recours, muy droit woo xam ne réew wu nekk fii ci Afrique am nga ci sañ-sañ yóbbu ko ci tribunal arbitral du sport. Ñun nag suñu taxawaay mooy engagé wu ba ñu respecté décision yi nga xam ne mooy tukkee ci yooyu les kuréel. Li ma bëgg a leeral rek mooy amul benn réew woo xam ne dañ koy faral fi ak parparloo amu ci fii ci biir continent bi. Li nga xam ne nag moo xewoon ci final ba fële ca Maroc, wax nañ ci liñ ci war a wax, ay dogal jël nañ ko ci, teg ci dinañ ci indi ay jubbanti ci yenn dëng-dëng yi nga xam ne identifié nañ ko ngir ëllëg loolee mën a bañ a amati. Objectif bi nag leer na supporteru Afrique yi. Wax nañ tamit ci professionnalisme bi nga xam ne gis nañ ko suñu arbitre yi, rawatina ci VAR bi ak commissaire match yi, muy décision yoo xam ne dafa war a méngoog lépp loo xam ne bëgg nañ ko mu soxal ay principe d'indépendance ak wàllum yoon.
And our match commissioners reflects the impartiality and independence as critically important.
Boobule dogal te moom Patrice Motsepe, kuréel ga muy jiite jël ko, mu di CAF, di nag jël coupe bi ci Sénégal jox ko waa Maroc, forfait leen. Loolee njiitu réew mi président Diomaye Faye naqarlu na ko tey jii ci conseil des ministres. Sax daal dinay jox ndigal ministre des sports mu ànd ak fédération bi ut kon ay kayit yu leer.
Aline Ibnu Abou Talib Diouf nekkoon directeur ARP, ñu daal di koy teggi ca bopp ba. Président de la République daal di fay teg Aïssatou Sougou, nekk docteur en pharmacie, spécialiste en économie et santé publique. Dàqub Aline Ibnu Abou Talib Diouf bi nag dafay ñëw ci jamono joo xamante ne coowal Softcare daal dinay lëmbee réew mi. Li nag mel ni sax luy désavouer ministre de la santé, gannaaw revirement di deltu gannaaw bi nga xam ne seetlu nañ ko ci wax ji ñu defoon ci produit yi. Keneen koo xam ne itam dogal wàcc na ci conseil des ministres, ñu daal di koy jëlee fi mu nekkoon, di Landing Mbissane Seck, ñu gën ko xam ci Kilifa. Moom rappeur bii nag ñu seetlu ko fan yi ci ay sorties yoo xam ne daf koy def jëmale ko ci président de la République. Noone njiitu réew mi daal di koy jëlee ci bopp conseil d'administration Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ki ko fa wutu mooy Ousmane Sané, moom diplôme la am ci informatique de gestion.
Jaajëf Mamadou Dieng. Ñu des ba tey ci dogal bi CAF jël, way di naqar li réew mi ñu fari ci dendu réew, dendu Afrique ba ci àdduna bi, mu di jour ba ci ñoo xam si itam dañuy bàyyi xel wàllu tàggat yaram. Gabriel Coly.
Gannaaw bi CAF jëlee dogal jox titre champion d'Afrique kii di Maroc ci kanamu Sénégal sur tapis vert 3 bal ci 0, réaction yi yaa ngi woy ba tey ci réseaux sociaux yi. Star planétaire bi di Youssou Ndour wane meram ci li nga xamante ni mooy injustice bi dal ci football sénégalais bi ci compte Twitter am, te site yu bëri reprendre ko. Mu wax ni munta nekk te du jàll, image Afrique la ñu nekk di yàq nii te di ci joxar ñi baaram tuuma ñii di waa CAF. Ci compte Instagram am, Idrissa Gana Gueye noppiwul ci coow boobule. Joueur Everton bi nekk ca Angleterre daal di wax lii: trophée, titre ak médaille, loolu yëpp du dara. Li gën a am solo mooy rek supporter bu nekk mën a ñibbi ci seeni njaboot. Lu ñu dund ngoon boobu ca Rabat, ñun rek ñoo ko xam te kenn mënu ko dindi. Ci ab wax buy reeloo la kii di ancien joueur bu Renaissance sportive de Berkane nekk ca Maroc di Mamadou Lamine Camara daal di wax: kan mooy ñëw jël si suñuy médaille? Ngir jeexal, El Hadj Malick Diouf wax na itam ci lii di compte Instagram am, joueur West Ham bi di wax ne coupe bi ci terrain la ñu koy gagné, waaye det ci ab email. Réaction yi daanaka ba léegi mu ngi wëy di jur ay wax yu bëri ci réseaux sociaux yi, gannaaw bu jury d'appel bu CAF jëlee dogal jox titre champion d'Afrique kii di Maroc ci kanamu Sénégal gannaaw final bu ñu amaloon ca Rabat.
Jaajëf Gabriel Coly. Leneen lu tukkee ci boobule xibaar dinañ ko gën a faram-fàcce ci xibaaru tàggat yaram yi. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
RFM, rajo askan wi.
Limaani jëwriñ yi, premier ministre doon amal kon ñaareelu ndaje ak comité pilotage bu pacte national stabilité sociale. Foofee nga xam si kon njaatige ak syndicaliste yi doon fa waxtaanee ak moom, weccante xalaat goo xam ne si nag la ñu ca njort moo di xibaar bu neex. Ki ko wax moo di Mamadou Lamine Dianté, moom mi le di président au conseil dialogue social. Gis ni nag li nga xam si moo tukkee ca boobule réunion ngëneel képp lay doon. Ay kàddoom ak Mamadou Dieng.
Premier moo waroon saytu ñetti poñ. Benn bi mooy plan d'action bi nga xam ne élaboré nañ ko ñoom ñett, gouvernement bi, centrale syndicale yi ak patronat bi, te ñu budgétisé ko ne moom la ñu waroon valider. Validation bi nag am na. Gannaaw loolu am na benn rappel boo xam ne gouvernement bi def na ko ci engagement yi nekk ci pacte bi yoo xam ne moom respecté na leen. Ñetteel bi mooy moom mu joxe ay dogal pour que ñu gën a baral yëf yi, ndax nguur gi mun a matal ay engagement yi mu jël laata 3 ans yi di jeex. Donc yi ñooy poñ yoo xam ne ci la ñu nekkoon. Biñ ko defee nag, gis nañ ne mooy liggéeykat yi wala patronat biñ ci génne aussi seen xel xaw na dal. Ñun ñi nga xam ne donc bëggoon nañu fi yëkkati ay plan d'action, nee nañu bu ñu amoon information yi war, xëy na amaan duñu doon ci déclaration. Donc conseil social xelam dal na parce que grève bi nekk ci wàllu enseignement ak santé, ñooñu jot nañoo dajeek au conseil social samedi. Ñu génne ci loolu, jàngat nañu seen i ñaxtu, def nañu recommandation yi, jébbal ko autorité yi, mais également daje nañu ak ministre de la fonction publique ak premier ministre pour xool daal nu ñuy fexe ba ndaje mën a am seen diggante, déggoo war a mën a am, bu ko jaree aussi ñu ci protocole d'accord pour ñu génn ci situation bi daal.
Ñu woyal wax ci bourse sécurité familiale yi nga xam si nag dinañ ko tàmbaliwaat ci alxames ji. Lu toll ci 355 njaboot yoo xam ni dinañ ci jot kenn ku nekk 7000 ci xaalisu CFA. Xibaar bu jógee ci délégation générale protection sociale ak solidarité nationale. Feetu korite gi ak maire yi nga xam si nag dañuy dimbali seen ay gox, ne nag réew mi metti na, naam ne seen yoxo jotuwut seen digg ginnaaw bi la yoon, waaye terewul faw ñu teq as lëf ci lanu yor ngir nag gestu ña ñuy jiite. Ndeye Fatou Diop, Ndeye Fatou Diop yembul loolu le dinañu ci dellu si ci xibaar yi nu jëm wala laataa nu yëkkati bile jotaayu xibaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Accident bu metti bu am ca Saint-Louis, ca cité Ñaax. Bilan bu metti nag, am na ñaar ñoo xam ne si faatu nañ ca, am 59 ñu ca jëlee ay gaañu gaañu. Accident bu am ci bëccëg. Capitaine René Samba Tine mi commandant 51e compagnie sapeur pompier bu Ndar Géej ci lañ ciy teewlu ak Ousseynou Diop.
Bi ñu eggee ci béréb bi, constaté nañu ne am nañu, bi ñu eggee ci béréb bi, gis nañ ne am nañu 31 victimes, maanaam 31 nit boo xam ne bokk na ci jëf ji. Léegi ci 31 victimes yooyu, malheureusement am nañ ci ñaari ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Ñeneen ñoom ñëpp saytu nañ leen, def nañ liñ ci war a def ba ñu jéggal leen. Hôpitaux yi nga xam ne wala structure yi nga xam ne ñoo leen wala mën a jël en charge. Mais pour loolu, liggéey boobu ñu mën ko def, jot nañu engagé 6 oto ci suñu oto yi. Ci oto yi nag am na benn ambulance SAMU bu ci bokk.
Malick Ndiaye ab waxambaane la bu fekk baax ci Tivaouane Peulh. Ni ki ajuma bi ñu weesu ci la ko ay nit dogale, dóor ko ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Magi gox boobule ànd ak njaboot ga nag tey jii doon naqarlu ni nga xam si noonu la ñu ko yeexee taxawu, ak itam nag gox ba ni mu soxla ab ambulance. Aminata Ba.
Ba si di dem waaye muy gën di metti ci Xargay Njaay di papa ndem si yàlla Malick Ndiaye mi nga xamante ne moom la ay xale daal di faat niki aljuma bi ñu weesu. Moom nag muy Ñaawlu ni assistance bi desee, te loolu nag dara warul ko lu dul lu ñu amul ambulance ak sapeur pompier ci gox bi.
Di am naqar nag ci sama doom ji nga xam ni moom lañ faat, di Malick Ndiaye, ndax lii moom dafa war a deñ Tivaouane Peulh, parce que dafa metti lool nga jur sa doom ba mu dem bay tekki, am bunt boo xam ne moom la visé woon pour teral baayam, ñu faat ko. Bu fekkoon daa feebar sax génn àdduna, wallaay du ma ko jooy, ndax damay xam ni ndogal la. Jël paaka jam dafa doy waar, te bu fekkoon tey jii mu am ambulance sax mbaa mu am sapeur teel a ñëw, mën nañ koo sauver, mais gisul kenn. Loolu lu ko gën a rey, loolu ci la bokk.
Joytu bu ni mel itam le 59 délégué de quartier yu Tivaouane Peulh daal di def. Commune bi daal di am 6 postes de santé, waaye benn amu ci ambulance. Ndongo Sall di seen njiit.
Xale bii génn àdduna ni muy suñu doom Malick Ndiaye, du may spécialiste ci wàllu wér-gu-yaram bi, xam naa li ko yóbbu perte de sang ci la bokk. Bu ñu amoon ambulance bu nekk sur place, parce que 59 quartiers daanaka am nañ 6 postes de santé fi nekk te kenn amu ci ambulance, mën naa ni jaaduwul.
Association bi ëmb délégué de quartier yu Tivaouane Peulh jàpp ne nag Malick Ndiaye dafa daal di ñëw yokku ci victime ñàkkub kaaraange bi am ci seen gox bi, tax nag ñu bëgg ñu tabaxal leen ab commissariat central.
L'État du Sénégal am na dossier commissariat bu nekk intérieur, ñu activé dossier bi nu mu gën a gaawee, parce que Tivaouane Peulh souffre de violence. Renforcer aussi poste gendarmerie bi de moyens logistiques et d'hommes.
Enquête bi jëm ci faatu ba tëggkatu sabax bi di Malick Ndiaye, ñu daal di koy jeexal. Ñaari gune ñu daal leen ci placé mandat de dépôt ca maison d'arrêt bu Hann ex Forbe. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Ak ñu wax ci Casamance ak Nord Sindian, ñetti militaires yi fa daanu gannaaw fitna yu fa amoon diggante militaires yi ak ñu nekk foofee, ñu ni dañ fa doon daaneel tool yi yamba. Ki nga xam si nag moom mooy coordonnateur dynamique PA en Casamance daal di gis nag faw njiitu réew mi soobuwaat ci ay waxtaan yoo xam si nag ñëpp ñi ci war a bokk dinañ toog ci table, su ko defee ñu xaatim ay déggoo. Henri Ndekki lay wuyoo, ñu teewlu kook RFM.
Ñaari aspect la yi nga xam ne il faut ñu gëstu ci. La ñuy ñaan vraiment que gouvernement du Sénégal mu gën a yokkaat doole ci renforcer acteurs yi ñuy liggéey ci jàmm, ci wàllum waxtaan, pour que ñëpp am ay accord, signé accord ak teg ngànnaay. Def naa loolu dafay gën a dimbali nit ñi pour que ñu bañ am de situation. Donc beneen affaire bi nga xam ne mbéy yamba doon na une question nga xam ne at bu nekk day dellu si te day boole armée sénégalaise ak yeneen groupe armé. Ñu ngi ñaax ñu xool yan jumtuwaay, yan pexe lañ pour que loolu may amaat, ñu teg ñu ubbi waxtaan bu mag, mu doon une question nationale bu nga xam ne nguur da koy jël comme une priorité, ñu nga xool yan solution la ñu jëfandikoo pour que li mu bañ a par situation mu am. Donc ma ci pare di présenter condoléances aux familles des disparus ñi nga xam ne dañ ci gaañu, Yàlla may leen ñu am wér yaram. Ñu ngi ñaax vraiment dal am, jàmm dellu ci zone bi, parce que instant bi nii dafa muy ay jéego yu am solo ci wàllum utum jàmm, population yaa ngi dellu si. Donc moo tax ñu bëgg vraiment ñu mel ni bu amee ñu bañ a yàgg, tout simplement parce que kaaraange am na solo trop, te militaires yi, suñu soldats yi ñooy aar askan bi, ñu ngi seen mission. Mais bu amoon na signature accord yëpp ak fonds yëpp bu amoon, defe naa li du doon am ampleur bi mu am ni. Donc ñun ñu ngi ñaan vraiment njiitu réew mi mu gëstuwaat loolu, mais mu déglu tamit, mu nangu recevoir ñu waxtaan ci ak ñu nekk fi tamit, ñu joxe suñu xalaat.
Daaneeleek brigade régionale service d'hygiène bu Dakar bi nga xam ñi nga woon ca Gorée, tukki nemmeeku boo xam si nag saytu waa ndox ma ak bàyyi xel itam lu jëm ci sécurité sanitaire ba moo ko taxoon jukk. Capitaine Idrissa Ndiaye mi ko jiite woon lañ ciy teewloog Abdourahmane Diallo.
Tey dañu ñëw fii Île de Gorée pour nemmeeku mbirum set mi naka la tëddee. Mu nekk liggéey boo xam ni faral nañ di koy def même bu fekkee si biir Dakar la. Donc loolu nag lu tax mu am solo mooy que gis nañ ni que suñu xoolee mbirum même histoire, gis nañ ni que Gorée dafa bokkoon si li ñuy wax les quatre communes. Suñu ne quatre communes yi nag, dañuy wax Ndar, dañuy wax Tëngéej, dañuy wax Dakar, dañuy wax aussi Gorée. Lu tax communes yooyu amoon solo, gis nañ que jamono colon yi surtout que ñoom dañu farataloon mbirum set bi si ñeenti communes yooyu. Donc kon ñu dem foofu nekkul lu bees. Ñaareel bi mooy que depuis 1978 gis nañu ko UNESCO dafa yëkkati Gorée def ko li ñuy wax patrimoine. Donc loolu lu muy tekki mooy que dina am ñu bëri ñu fay ñëw, surtout touristes yi jógee si yeneen réew, fekk si ñi nga xam ñoo nekk sur place. Donc loolu dafa laaj lépp lu war si wàllum set aussi ñoom ñu koy faratal ba nga xam ni dara du leen gàllankoor. Ñetteel bi aussi, gis nañ que même bu ñu xaymaay si wàllum it histoire bi, que chef de brigade bi nekk biir Dakar jël tànkam ñëw Gorée nekkul lu nga xam ni dañ koy gis wala ñu koy faral di koy nemmeeku. Donc loolu aussi mun nañu wax ni sax mun nañ ko bind si mbirum histoire. Donc loolu yëpp nag booy see ñu koy def, service d'hygiène fépp fu sénégalais nekk dafa laaj ñun ñu dem foofu.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook football.
Football ak waa CAF ak pëcc gi nga xamante ne nii moo leen daal di dal ci dogal bi ñu daal di jël nag jëm ci Sénégal. Booba ak léegi nag nit ñi leen reeteet fu nekk mbi fa foore fi mu nga xamante ni moom la waa CAF daal di jël. Mu gis ne kat football Afrique fi mu toll nii moom la ñuy doyadil nag ci àdduna bi wërngal képp. Cheikh Ndoye la ñuy teewloog Soda Thiam.
Décision bi waa CAF jël, kenn xamul lan la quoi. Lii dafa ñaaw ci football africain, ma ne ko lii dafa ñaaw ci football africain. Ba pare tey nga jël Coupe d'Afrique 2 weer ci gannaaw, tey nga dem ñox ne Maroc ñoom ñooy champion d'Afrique. Loolu fu mu am dafa ñaaw. Lii moom gàcce dëgg la ci footballu Afrique, gàcce dëgg la. Waaw, beneen bi mooy suñu supporter nañ leen libéré, na leen bàyyi ñu ñibbi seeni kër, dem si seeni mbokk. Weeru koor a ngi nii, weeru koor ñëpp di woor ak seeni famille, ñoom ñu tëj leen si kaso bi. Pour lan? Ndax lan? Teguñu ko fenn, def lu leen neex, def lu leen neex, dafa ñaaw.
Ci jamono ji nga xamante ni waa CAF jëf nañu seen jëf ji jëmale ci Sénégal, fekk équipe nationale bi di waajal jonganteem bu rëy bi mu war cee dajeek Pérou ca Paris la France. Stade de France la jongante bi di amee 28 fan ci weeru mars gi. 3 fan ca gannaaw ga, Sénégal di dalal nag Gambie fii ci stade Diamniadio bi. Mu doon nag ñaari jongante yoo xamante ni joueur ya ca war a bokk. Kii di entraîneur bi Pape Thiaw, ëllëg bu 4 heures si ngoon jotee lay daal di siiwal nag liste bi. Ñu wax ci football local bi, ñetteelu bëccëg bu Coupe de la Ligue, AS Cambérène daal di dóor AS Douane 1 bal ci dara. Mu doon ndam loo xamante ne dina may waa Cambérène daal di qualifié nag ci huitième de finale yi. Seen entraîneur Maxa Sarr la ñuy teewloo ko Moustapha Fall.
Sentiment de satisfaction rek, parce que xale yi loolu la leen wax. Parce que ñu dañ démarré woon championnat bi ak défaite. Waaw, loolu moo ñu yóbbu si ñaari final. Ñun leen kat, pour ngeen qualifier, il va falloir ngeen gagner seen deux derniers matchs. Keroog Yàlla may ñu ndam si kaw Dik. Waaw, tey ñun aussi, pour ñu qualifier aussi, il faut ñu gagner Douane. Moo tax ñu renforcer wu, indi élément yëpp, indi argument yëpp pour mën a gagner AS Douanes quoi.
Alors match bi yombul woon, ngeen gagné 1-0. Mën nañ xam lan moo def différence bi ci biir match bi?
Waaw, différence bi mooy li ma wax, ça dépend ni ñuy aborder match bi. Bu fekkee dañ ko aborder avec envie, avec détermination, loolu da lay permettre nga am plus que sa adversaire. Defe naa tey loolu moo def différence, mooy envie bi ñu am ak détermination bi quoi.
Lan mooy seen objectif ci Coupe de la Ligue bi?
Waaw, mais d'aller le plus loin possible rek, jël ko ndànk-ndànk rek, match par match rek, di wàcc sunu huitième de finale quoi.
US Gorée moom, Oslo moo ko daal di dóor 2 bal ci dara, waaye ndamu académicien ba yooyee doyut nag ngir ñu daal di mën a qualifier, ndax dañu fay jaaree daal di toog. Seen entraîneur di Gana Ndoye Seck nee na terewul nag daal dinay bëgg loolu ci gonoom yi, prestation bi nga xamante ni wane nañ ko. Moom Gana Ndoye Seck la ñuy teewloog ba tey Moustapha Fall.
Parce que aussi xale yi def nañ li ñu waroon def. Boo xoolee ñun si première journée bi, ni ñu programmé moo baaxul par rapport ak suñu match Coupe du Sénégal ba ñu amoon. Donc ñu dem foofu noonu jël défaite. Voilà, ñu santee ko Yàlla bu baax. Mais après bon, dem nañ contre HLM, ñu xeex fa nañ fa war a xeexee ak ñoom, joué, ñu mënuñu 1-0, ñu dem ba si dernière minute yi, voilà, ñu jëli ji score bi 1-1. Tey jii aussi xale yi ñëw wane waat beneen force de caractère, ñu def 2-0, mais malheureusement éliminé nañ ñu. Te si yow mi sax laa ko xamee quoi. Xale yi xamoon nañ ne tey jii nii il fallait ñu gagner coûte que coûte, vu que ne suñu placement baaxul woon, il fallait ñu gagner, xaar match bële na le. Mais def nañ lu ñu war a def, mais malheureusement comme dépendre woon kese su ñun, def nañ lu ñu war a def, mais malheureusement beneen match bi moo ñu tax ñu toog quoi. Waaw, côté contenu bi ngay wax aussi, li nga xamante ne moo tax mu déterminant mooy tey jii si transition offensive yi, tey xale yi dañu pare woon ci côté boobu noonu quoi. Moo tax suñu ñaari but yooyu noonu yëpp si lañ am benn bi bal arrêté dugal ko, beneen bi aussi ñu contre attaqué rek jox waa ji mu dem dugali ji quoi.
Ci yeneen jongante yi ñetteelu bëccëg boobee, jàppale ni Teungueth Football Club ak HLM bu Ndakaar dañoo témboo, kenn dugal dara sa kangi morom. Ñaari tali dóor ña AS Pikine 2 bal ci dara. Jaraaf bu Ndakaaru ndërmeelu ci kanamu Guédiawaye Football Club 1 bal ci dara. AJEL bu Tëngéej ak waa Wakaam dañoo témboo, kenn dugal dara sa kangi morom. Génération Foot moom it dóor Port bu Ndakaaru. Duc ak Teranga Club, Teranga moo daal di dóor Dakar Université Club 1 bal ci dara. Dakar Sacré-Cœur ak Walidane bu Thiès ñoom it doon daal di témboo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morom. Ñu wax ci football ci tefes gi ak li ñuy woowee Beach Soccer Star 2025, di li nga xamante ni moom mooy nag récompensé meilleur joueur ak entraîneur ci wàllu football ci plage bi. Am na ci juróom benn Sénégalais yoo xamante ni ña nga ca liste ba bokk ci Yi Alseyni Ndiaye ak ki nga xamante ne nii moom mooy Omar Ngalla Sylla. Alseyni Ndiaye di góor ba, Omar Ngalla Sylla di entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal. Ñoom nag ñoo ci daal di gën a fës. Omar Ngalla Sylla moomee sax nee na nag bi la yoon mi ngi am yaakaar bokk nag ci ñetti entraîneurs yi gën a taq yi nga xamante ni ñoom la ñu daal di tànn, ñu leen wax top 3. Omar Ngalla Sylla la ñuy teewlu ak Soda Thiam.
Sant Yàlla bi ñu bokkee sur la liste élargie des nominés. Donc c'est vrai que nañ ci contentement, du lu ñu bett, avec toute modestie, parce que yàgg nañ si nekk, parce que depuis bi ñu commencé coach ba léegi ñu ngi si dinañu nommé. Certes ma suñu bokk sur les top 3 parce que affaire bi ay vote la, te vote yi moom capitaine yi ak entraîneurs yi ñooy voté. Mais cette année am nañ si yaakaar, d'autant plus que résultat yi nga xamante ne équipe Sénégal mujjee woon naka def dernière Coupe du monde, ñu yóbbu équipe bi ba demi-finale. Naam defoon nañ ko 2021 et rappel que ne demoon naa Maroc aussi, amoon fa ay raaya, beaucoup de tournois. Si même année bi ma ñëwaat Sénégal aussi, yóbbu leen ba Coupe du monde, fekkoon aussi Sénégal mu nekkoon si suuf, donc ça veut dire que mu toogoon premier tour. Donc ma fexe si ndimbalu Yàlla indiwaat équipe bi si place am. Donc am nañ yaakaar ne war nañ mën a bokk sur les trois meilleurs, incha Allah. Ci côté joueurs yi, ki su mel ni Alseni Ndiaye, Mamour Diagne, Jean Ninou Diatta et Raoul Mendy aussi bokkoon nañ si ñi nominé. Di wax ne aussi loolu liggéey la boo xamante ne ñoom yàgg nañ ko liggéey aussi pour mériter ñoom ñu nominé leen. Di leen si féliciter et puis di ñaan Yàlla rek ñoom aussi ñu bokk sur les cinq top, incha Allah.
Ñu dem ca bitim réew, tugal ak Ligue des champions, huitième de finale ya. Jamono ji jàppal ni Liverpool moo jiital Galatasaray 4 bal ci 0. Mo Salah raté na penalty ci bile jongante. Barcelone dalal Newcastle, dóor ko dóor yu métti, 7 ci 2, 7-2. Bayern Munich moo jiital Atalanta 3 bal ci 0, 63e minute. Tottenham bu Pape Matar Sarr moom mu jiitalagum Atlético 2 bal ci 1, 64e minute. Waaye bu fi yemee 6-4 lay nekk boo boolee ñaari jongante. Kon Tottenham, Pape Matar Sarr mooy daal di toog, waaye match ba jeexagul. Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, ndongo ko ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni dafa fësal ab nataalu Bassirou Diomaye Faye. Mu xamal ñu ni njiitu réew mi daal na soppi photo profilam ci réseaux sociaux mi. Ci ginnaaw photo boobu nag ñu seen ci Coupe d'Afrique bi nga xam ni moom la teg ak drapeau Sénégal. Li ni mel day nur ak tontu waa CAF, ñoom ñi nga xam ni dañu xamle ni Maroc la ñu war a jox coupe bi ginnaaw bi ko Sénégal gagné. Desandi ci mbirum coupe boobu, Sénégal 7 di ñu xamal ni Fédération sénégalaise bu football dinañu dajeek way taskatu xibaar yi ngir waxtaanee li ni mel. Waxtaan boobu nag dafa fekk ni coowal décision bi nga xam ni CAF jël na ko, ku ne yee ci yàbbi, ñoom it ñu am li nga xam ni loolu lañ ci bëgg a wax. Ñu dem ci wàllum diine, Le Soleil.sn di ñu xamal ni xalif général des Mourides Serigne Bassirou Mountakha suba dina teewee ci liggéey yi nga xam ni dafa jëm ci wàllum rénovation ak defaraat grande mosquée bu Touba. Loolu tamit mu tombe ak 29eelu bés ci weeru koor gi. Desandi sax ci mbirum koor googu, APS moom daan na dalal ab astronome bi nga xam ni Tabara Gakou lay wuyoo. Mu xamal ñu ni jamono toll na fenn fi nga xam ni lu jëm ci wàllum science war nañ ko mën a jëfandikoo ngir xool ba xam weer bi génn na am déet, te buñ ci jëfandikoo mën nañu bañ a juum ci ay bés yi nga xam ni moom la ñu jagleel xew-xew musulman yi, ndax jamono ci la tollool. RFI.fr mu wax ñu ci Niger, kilifa yi daal di tàkku nekk benn say, fas yéene booloo ngir ñoomit mën a aar li nga xam ne moom mooy seeni réew, di ab dogal bi nga xam ni njiitu réew mi général Abdourahmane Tiani moo ko jëloon ci weeru décembre. Waa Burkina ñoom it li ni mel la ñu daal di jëloon ci ndogal ci atum 2023. Kilifa yi li ñu bëgg mooy booloo nekk benn ngir ñu mën a sàmm seeni réew. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.
Jaajëf.